Dinaa ci xuusandi nag, dinaa ci xuusandi bu baax a baax. Eh waay, Sénégal neex na, barke Serigne Saliou. Sénégal neex na, barke Serigne Saliou. Maam Xëri Mbàkke mii, Maam Xëri Mbàkke lu ko def jàmbaari Ousmane Sonko? Maam Xëri Mbàkke lu ko def jàmbaari président Ousmane Sonko laa xamul. Ak maanaam décoré bi ñu décoré Maam Xëri Mbàkke, fan lañ ko teg? Fan lañ teg loolu laa xamul. Ñaata sëriñ daara nekkoon Touba di jàppale président Ousmane Sonko Diomaye? Bu ñu wootee ndajem daara ji, lu fi Maam Xëri Mbàkke wut? Maam Xëri mii bu yéenee matoon Pastef day ex pouvoir. Maam Xëri Mbàkke mii ci Ablaye Wade la newoon. Ablaye Wade daana mu dem ci Macky Sall ba nguuru Macky Sall jeex tàkk, moom la Macky Sall joxoon rasiyaat la xoom, moom lañ ko joxoon affaire gerte yeeg yooyu, moom la ko Macky Sall mi joxoon. Nguuru Macky Sall ba nguuru Macky Sall jeex, fi ne ju patriote yi Touba yi dund rek, loxol Maam Xëri Mbàkke ngi ci. Ngeen tey ngeen taxaw woo yaay ragg Maam Xëri Mbàkke ba mu set, dañ ne mooy jàmbaari président Ousmane Sonko. Maa ngi ñaan nag président Ousmane Sonko na def attention bu baax de. Barke Seydina Mouhamed. Maam Xëri Mbàkke mii moom bu jegee président Ousmane Sonko na ko leer na njàmbaar ya ko doon xeexal den ko sori, parce que kii lu mu nekk ñun nekkuñu ci. Waaw, Maam Xëri Mbàkke mii dund doo nga ko ñor, lu mu dëjut pour Pastef du egsi ci pouvoir bi amul. APR la bokk. Ñu nekk élection ya, campagne ba moo toggoon ay reer indi ay àddina. Maam Xëri bokk Pastef, APR nga bokk 100%, système bi nga bokk 100%. Amul benn dërëm boo mas a dimbalee Pastef Touba, amul benn xalaat boo mas a dimbalee Pastef Touba, lu chaque jour rek di leen gàllankoor. Ah, Maam Xëri Mbàkke, yow Maam Xëri, man fekke naa say jaloore. Jamono bi nga xam ne yaa ngi ànd ak Ablaye Wade bi Macky Sall ñëw Touba, yaa doon sànni xeer oto waa kër Macky Sall ca buntu Touba, ca buntu Touba. Ah, loolu yàggut di, loolu yàggul. Léegi daal li jëntiku nga ba dugg APR, APR jeex na nga ne Pastef. Ah waa ñëwal, mais du yomb de. Man Njaay Touba, maa ak yow Touba. Barke Serigne Salim Mbacke, Maam Xëri dinaa la dénoncé ba ñépp xam ne mësoo bëgg Pastef. Te nag man maa ngi waaj a tiit man de, man maa ngi waaj a tiit man, parce que Touba ñàkkul ñu ko doon jàppale ci combat bi. Ba ngeen bëgg a jël ay Maam Xëri Mbàkke mi, Jomaay di ko décorer. Lu Jomaay di décorer Maam Xëri Mbàkke? Lan la koy décorer? Lan la def Maam Xëri? Lan la def? Loolu xanaa nekk ci boppam. Jàmbaar yi doon xeex di rey seen bopp daal moom mérito wuñ décorer. Tey ñu taxaw bëgg koo ragg naan Maam Xëri jàmbaare président Ousmane Sonko. Déedéet, da ngeen a juum de. Mës ta nekk jàmbaare président Ousmane Sonko. Lépp lu mas a xam ne bu ko defee Ousmane Sonko daanu dana ko def na ko. Yàlla dogalul maanaam pexeem jub moom Maam Xëri Mbàkke bi. Te nag danaa ñëw nag, dinaa ci xuusandi nag, dinaa ci xuusandi bu baax a baax. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di sañ a wax nag ci dëkk bi ñu dëkk ñun ñëpp muy Touba, ndax dañoo gis ku ñu wax Maam Xëri Mbàkke. Maam Xëri Mbàkke, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Da ngay doomi kilifa ju baax nag, muy ku tedd, ku ñëpp wekk, jox ko cër, ndax aw nekkinam wu rafetoon ci lislaam, ci diine ji ak ci réew mi. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Waaye nag yow Maam Xëri, wax dëgg Yàlla, yoon wii nga jël, ah, du yoon wu baax de. Nga baal ma nag, suñu ma laa digal de, waaye li tax ma lay digal mooy ab taalibe laa, ab jullit laa, Tuubaa laa dëkk. Ba ngay ànd ak Ablaye Wade nag maa ngi fi woon. Acte yi nga doon teg yépp ci Macky Sall fekke naa ko. Bi nga àndee ak Macky Sall it maa ngi fi woon. Acte yi nga doon teg yépp pour Ousmane Sonko di egsi ci pouvoir bi fekke naa ko. Am nga ci droit nag, waaye opposant nga woon. Waaye say maam ay garmi lañ, ay bañkat lañ, ay xeexkati principe lañ. Moo tax ñu am dëkk boobu ñu am tey muy Touba. Damaa yaakaaroon nag foofu nga teg sa bët, waaye ndekee da ngaa wàcc sa bët ba mu suufee suufe. Liñ seexlu ñun moom yow seexlu woo ko.
Su ma gisee nag ñu naan jàmbaar nga, da ngay jàppale président Ousmane Sonko de, damay jàpp Ousmane, président Ousmane Sonko. Maam Xëri bëggu la de. Man Njaay Touba nag maay wax ak yow. Ba wax mettee nag laa doon waxee Touba. Xàmmee naa, dama faa yàgg, nawet yu ne fekk na ma fa. Néeg yey seen nag yedu seen yépp xam naa leen. Su ma nee maam Xëri bëggu la rek, war nga ko gëm. Maam Xëri bëggu la de, président Ousmane Sonko bëggu la de. Képp ku la ko man di présenté sam noonu la. Maam Xëri bëggul Ousmane Sonko de, boppam rek ko ñor. Ñun ñii nekkoon Touba di daj lu mittee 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 mitti, maam Xëri mus cee nangoo jige kenn, mus cee nangoo xam kenn. Baax naag baaxul nag leeru ma, waaye li mu jëf ma gis rek laay wax. Sëtub sëñ Touba la, kenn wérantewu ko, kenn wérantewul loolu. Waaye yoon yu mu jël baaxul. Bëggut Ousmane Sonko nag moom, kooku moom maa ngi koy wax mu leer. Bu benn patriote baa ku jege Ousmane Sonko, baa ku xam Ousmane Sonko, nanga ko xamal ne maam Xëri bëggu la. Te gëm naa ne sama vidéo bi Ousmane Sonko dina ko gis, ndax ñëpp lay topp. Maam Xëri Mbàkke bëggu la de, man maa la ko wax, bëggu la de. Te nag ñu ngi yor sunuy bët di xool bis buñ ñu jëndee maam Xëri Mbàkke, ah boobaa nag na ngeen xam ne nag dara desitu suñu diggante ak yéen, dara desitu fa nag. Déedéet, ah déedéet. Ñun nag ba ngeen nekk, buñ leen nekkalee ci naaju ba kër gi ñëw nag, ah buñ mënta toog ci kër geen nag, daan xool ñiy toog ci kër gi moom. Den xool ñiy toog ci kër gi nag, maam Xëri moom toog ci kër gi moom mukk. Waaw, des na keneen ku may bañ a tudd, des na keneen ku may bañ a tudd. Waaw, des na keneen ku may bañ a tudd. Ñaara nga Tuubaa ñoo xam ne, ñaari soxnaa nga Tuubaa yoo xam ne, ah bëgguñu la de. Togg di la jox ngay lekk erreur la, tànk ndox jox la nga naan erreur la, toog ci seeni fauteuil erreur la. Président Ousmane Sonko, man yow laa am de, man yow rek laay waxal. Jokk jëkkalantewu ma samay wax ci kenn. Képp ku nekk Touba nag ñu am ak ñoom relation ngir am gun am ak lu ñu yor, yow la concerné. Mais maam Xëri ma bëggut Sonko, kooku moom ca kaw laa koy wax. Na ko Touba gépp xam nañ ko, na ko waa Ndakaaru ak waa Europe ak fépp xam. Maam Xëri bëggut Sonko, mës sa bëgg Sonko. Nguur gam nekkoon a daanu,